Asalaamaaleykum mbokk mi, waa ziar naa la bu baax. Waaw, léegi soo bëggee régler sa connexion bi nga xam ne day économiser données mobile bi, connexion de données mobile léegi-léegi day gaaw a jeex loolu nga jaaxle si, waaye laaj na ay réglage, defaraat téléphone bi ba nga xam ne consommation de données mobile bi day mën a yem bu baax. Waaw, su ko defee dañuy ñëw ba fii ci consommation données mobile. Waaw, mi ngi nii, consommation des données. Voilà, consommation des données. Boo fi duggee da ngay daal di gis données mobile, consommation données mobile. Boo duggee fii da ngay gis application yi nga xam ne yëpp day consommer ci données mobile bi. Mi ngi nii, application supprimer, YouTube. Gis nga yii yëpp nekk fi di ko lim day yéex sax, di jël temps, mais yii yëpp ngay gis ay yenn yi application navigateur la, yenn yi application réseaux sociaux la. Waaw, ay application réseaux sociaux la. Gis nga yëpp day consommer ci connexion bi. Man maa ko désactivé. Boo bu ngeen gisee, gis nga YouTube bi moo ëpp lu may jëfandikoo. Application supprimer bi nga xam ne moo yor système téléphone bi, gis nga ko li muy jël baar yi, gis nga ko ni muy wàcce. Gis nga yii yëpp boo ci dugg, gis nga boo ñëwee ci misaal, boo ñëwee YouTube, bu la neexee da nga koy désactiver. Fi mu ne dama ko désactiver woon. Données en arrière plan. Waaw kay, arrière plan mooy boo génnee, boo duggee ba génn, loolu la ñuy woowee données en arrière plan. Données yi foofu du fa lekk bu nekkee arrière plan, maanaam boo ubbee application buy ji lekk connexion ba nga génnaat ci application boobu, su fekkee da nga ko décoché nii mu dañ bleu bi nekk nii couleur bu gris bi, dootul lekk connexion. Soo duggee boo génnee du lekk connexion. Nga ñëw ci Google Chrome bi, gis nga ko, yëpp maa ko dindi woon. Man dama koy dindi parce que boo ko activé day waral boo duggee ba génn du tee muy continuer di lekk connexion. Ok, su ko defee da ngay jaaxal, nga naan vidéo bi ma doon lire ci YouTube bi wala bi ma doon lire ci page Facebook wala ci publication Facebook bi wala Instagram wala TikTok bi, mi ngi ni, gis nga ko, wala Google bi wala Twitter wala lu mu mën a doon loo xam ne dafay consommer ci connexion de données mobile. Alors boo ko désactivé wul, bu mu ci mën a doon, ci misaal mi ngi nii, da ngay désactivé boo bëggee mu bañ a jël connexion ci arrière plan bi. Mi ngoog, kon arrière plan bi day consommer, mi ngi nii. Man dama koy dindi comme nii rek la. Su ko defee boo ko dindee nii, dindi nga yooyu yëpp. Su ko defee day waral, ci misaal bu mu ñëwee, dugg naa YouTube, dugg naa YouTube nii. Man damay faral di jëfandikoo vidéo YouTube comme ñëpp. Su ma génnaatee nii, connexion bi day arrêté ba mu des application WhatsApp, ndax WhatsApp su ma ko désactivé ci arrière kii bi, arrière plan bi, pour mu bañ a consommer données mobile bi, su boobaa du ma notifier ay message WhatsApp, du ma notifier ay appel WhatsApp. Maanaam bu ñu ma woowee WhatsApp kon du sonné, suñu ma yónnee message WhatsApp kon du sonné. Kon moom rek laa ci bàyyi muy lekk ci connexion bi. Su ma ci duggee ak su ma ci génnee yëpp day lekk. Kooku moom Yàlla ko defal bayre boobu WhatsApp, ndax dañ ci liggéey di ko jëfandikoo, di ci bokk ci ay groupe yoo xam ne intéressant des fois. Waaw, loolu laa bëggoon a wax. Maa ngi jéglu si guddaay vocal.